Fii laa njëkk a jàng, dinaa xàmmee I ak A ak O yooyu, ah, dinaa dem ba xàmmee mot. Xam nga loolu xaw ma ko woon.
Njàng mi tax na ñu mën a calculer sunu xaalis. Bu ñu yoree xaalis, mën nañ koo calculer.
Dañ doon gis kayit, duñ ko mën a bind, wala ñu bëgg a bind tur, duñ ko mën a bind. Te instant yi léegi mën nañu bind ay tur, buñ gisee dara mën nañ koo mën a lire. Dañ doon gis portable, duñ si xam dara, waaye si léegi ni ñoo ngi siy lire. Buñ gisee luñ bind si kayit sax, mën nañ koo lire, te loolu yëpp mënuñu ko woon. Ah, ñoo ngi siy jéem de, ñoo ngi siy jéem de. Ah, ñoo ngi composé portable yi, te loolu xam bind mooy tax ñu xam ko. Bu ñu xamutoon bind yi, duñ mën a xam kii.
Ndax dañuy fekk maanaam du ñu yore dara, duñu am dara, duñu xam dara tamit. Te bu groupement bi ñëwee, dañuy daal di xëy rek bàyyi suñu liggéey yëpp, daal di tase. Kenn ku ci nekk yaa ngi conseillé sa morom ay xalaat. Ci la ñuy jàngee pour ñu gën a mën a xam dara. Man mën na maa xëy tey du ma sangu, mën na maa sol sama mbubb ma benn ko. Léegi mën na maa jaar fee ju ma ne ma yow kat dangaa benn sa mbubb mi, ma tëb daal di summi daal di bennati. Man daal wax dëgg Yàlla kontaan naa. Man moom mënumaa wax, ndax man mënuma woon a bind 5, xamoon nu ñuy bind sama tur, te loolu yëpp léegi Tafa dugal na ko sama xel. Wax dëgg Yàlla kontaan naa. Man nag mënumaa wax moom.
Durée bi ci boppam moo bëriwut, te yenn saa yi dañ doon jàng ba ci digg bi, nawet bi, xam nga taw beeg yooyu enchaîné ñu ba dootuñu mën a continuer liggéey bi. Suñ ko mënoon a yokk daal ba affaire bi gën a mën a yokk mois yi, ba ñu gën a jàngaat, ba informatique bi gën a mën a dugg bu baax. Waaye jàng bi moom am na fu mu leen yóbbu, ndax ku xamutoon dara ñu jàngal la ba nga xamee luy I wala A, wala nga mun a toog di liggéey as tuut, xam nga ne njàng bi am na fu mu la yóbbu. Waaye su fekkoon ne dafa gën a yokk, ci lay gën a baax, ndax xam nga ne yow soo naree jàng 5 mois wala 3 mois, surtout nawet, soo calculer kii nawet bi suy taw waa jour yooyu, soo ko calculer, su fekkoon ne ay 6 mois la wala 7 mois, xam nga gon foofu lay gën a baaxee.
Jàmm ak salaam mbokk yi. Tey xayma lañuy jàng limu 7 ba 9. Nañu seetlu nataal bii, juróom-ñaari màngo ñoo ci nekk. Lii mooy màndargaal 7. Bu ñu koy bind, dañuy rëdd yat wu tëdd boole ko ak yat wu galandu. 7 mën nañu ko bindee it nii. Nataal bi juróom-ñetti nen ñoo ci nekk. Lii mooy màndargaal 8. Bu ñu koy bind, dañuy taqale ñaari lam yu tëju. 8 dinañ ko bindee it nii. Nataal bi juróom-ñeenti jaaro baaraam ñoo ci nekk. Lii mooy màndargaal 9. Nuñ koy bindee, ñu rëdd lam bu tijjee ko ndejoor, tëje ko ak yat wu taxaw, ñu sof ci lonk gu ubbee ko càmmoñ. 9 dinañ ko bindee nii itam. Nañu rëdd ay yoon, bind ci lim yi ñu jàng. Bind leen 7. Bind leen 8.
Bind leen 9. Nañu leeral. Nañu xool nataal bii. Wërngël bu mag bi 7 tomb la ëmb. Ban pexe lañuy tànn bu ñu bëggee am 7 tomb? Mën nañoo def ci wërngël bu ndaw bi ñetti tomb, yokk ci wërngël bu ndaw bi ñeenti tomb. Bu ñu leen boolee muy 7 tomb yi ci wërngël bu mag bi. Xool leen nataal bii. Wërngël bu mag bi 8 tomb la ëmb. Ban pexe lañuy def bu ñu bëggee am 8 tomb? Mën nañoo bañ a def ci wërngël bu ndaw bi tus. Ci wërngël bu ndaw bi ñu def ci ñeenti tomb, dolli ci wërngël bu ndaw bi ñeenti tomb. Bu ñu ko boolee yépp muy 8 tomb yi ci wërngël bu mag bii. Nañu xool nataal bii. Wërngël bu mag bi 9 tomb ñoo ci nekk. Ban pexe lañuy tànn bu ñu bëggee am 9 tomb? Mën nañoo def ci wërngël bu ndaw bi ñetti tomb, yokk ci wërngël bu ndaw bi juróomi tomb, yokk ci wërngël bu ndaw bi benn tomb. Bu ñu ko boolee yépp muy 9 tomb yi ci wërngël bu mag bi. Jéemantu. Def leen jéemantu yi. Njàng mi fii la jeexe, ba beneen yoon.